Bijou, sa nawle scientifique yi dañu bàyyi ba 2017 ñu ne am na beneen organe bu bees bu tudd mésentère.
Mésentère, parce que la dernière fois bi ma koy wax, maa ngi naan waa kii yabu ma mu naan organe bu bees, naka la ñu mun a toogee ak avancée scientifique yi am yépp, organe nekk ci suñu biir yaram te kenn du ko xam. Donc organe bi, c'est vrai, bu bees la, mésentère la. Deux chirurgiens yoo xamante ne ay Irlandais la, ñoom ñoo ko découvrir, publier ko au mois de novembre ci journal bi di tudd The Lancet. Donc journal boobu benn journal spécialisé en science la, ñoom ñoo ko publier. Explication wu lan moo tax ñu toog ba heure bi ñu soog koy gis, ci reportage bi lay doon.
Woon yaramu nit 78 organes kese lañu ci xamoon. Léegi nag egg na ci 79, ndaxte ñaari boroom xam-xam yu dëkk Irlande ñoo découvrir ni mésentère organe la. Bi ñu publier seen découverte ci revue scientifique bii di The Lancet, ñu ci bëri di laajte ndax organe bi di mésentère lu bees la ci suñu yaram. La réponse est non, ndax bu ñu xoolee dessin yi Leonardo da Vinci doon def pour représenter le corps humain ci 16e siècle, dinañu ci gis mésentère. Wante nag scientifique yépp dañu yaakaaroon ni ay tissu la, ay tissu conjonctif yoo xam ne dañoo taqaloo rek, mais pas organe bu ci mel ni xol, poumon wala cerveau. Léegi nag avancée science yi may nañu ñu xam ne mésentère du ay daggit yu dend, lu booloo la doon benn organe. Mésentère nag ci suñu biir yaram mi ngi nekk ci biir lu ñu tuddee tube digestif bi nga xam ne mooy permettre ñuy reesal suñu ay lekk. Moom nag dañu koy associer ak organes yu mel ni côlon wala intestin grêle. Li muy jëriñ yépp ci biir yaramu nit, ñoo ngi koy jéem a définir, waaye am nañu yaakaar ni mooy tere suñu intestin yi di wadd ci bu ñu taxawee. Vérité ou pas, li am mooy que ni scientifique yi am nañu yaakaar ni suñu gënee xam lii di organe bu bees bi di mésentère, dina tax ñu mën a faj feebaru biir yu bari.
Bon, après, comme li tubaab di wax, tey moom je dormirai moins bête.
Moins bête, pas cher, parce que mésentère yàgg na ci yaramu nit, nekkul organe boo xamante ne dafa jékki-jékki Apparaître dugg ci biir yaramu nit yi.
Lu bees la rek ñëw ci nit.
Yàgg na fi, seulement dañu foogoon ni ay tissu rek la yuy taxale intestin yi ak côlon yi, parce que ci zone boobu la nekkee.
Dafa mbuuse, dégg naa.
En fait dafa mel ni daal ay tissu yu taqaloo rek, mais du organe. Mais dañu découvrir que c'est un organe à part entière. Parce que da 78 organes la ñu xam mu nekk ci yaramu nit. Que ça mu mel ni bët, mu mel ni cœur wala cerveau wala peau wala nopp, loolu yëpp ay organes la. Ci nombre 78 la ñu tolloon. Donc ñoom ñooy permettre suñu yaram di fonctionner en fait. Moom ngay waxee, moom ngay toucher, moom ngay noyyee, moom moo tax sa sang bi di circuler, moo tax ñuy dund daal, fonctionnement wu organes yi. Mais dañu fo
Kon moom bis, est-ce que moom du ruu benn yoon?
Non, du ruu.
Parce que ruu nañ, kenn xamul fan la ruu nekk.
Non, du ruu, parce que ruu Bi xam nañ fu mu nekk.
Bii xam nañu fu mu nekk en fait. Ay comme
Non, comme ñu ko doog a découvrir, est-ce que du ruu? Parce que nee na mooy tax ñu dund.
Non.
Ah, jar na seet de.
Suñu organes yi.
Ah non.
Dafa ëmbee, dafa ëmb léppe, dafa saage, dafa balisé.
Tonton Garmi, yàgg waa keñ dafa mbuuse comme li nga wax, yàgg na fi nekk, parce que bu ñu dee xool, am na benn scientifique artiste bu ñu tuddee Leonardo da Vinci. Au 16e siècle la commencé di jël ay nit yu dee di leen dugal ci ay église en Italie, di tijji pour xool lan moo nekk ci biir yaram. Loo taxoon ñu dàqoon ko foofu, mais loolu moo tax médecine ñu xam lu bari ci biir yaramu nit, ndax da doon dessiner lan moo nekk ci biir yaramu nit. Donc ci dessin yooyu nga xam ne 16e siècle la amoon, doon nañ ko ci gis, mais dañu foogoon ne rek mooy takkale côlon ak intestin grêle bi. Xamuñu woon que organe la comme ni ko côlon nekkee ak intestin grêle. Donc le fait que ñu découvrir que organe la dafay permettre actuellement médecine bi ñu war a mën a faj lu bari ci ay biir yuy métteeg maladie yi nga xam ne ci intestin lay nekk. Am na nag ñuy wax ni looloo tax bu ñu taxawee suñu intestin yi du wadd, mais xam naa ni loolu c'est juste une blague. En tout cas nañu wax xam ne mésentère organe à part entière la, comme ni ko cœur nekkee, comme ni ko poumon nekkee, wala comme ni ko nopp wala bët nekkee ak peau tamit.
Voilà. Pour observation la.
Observation.
Pour élèves yi surtout. Mésentère, ça s'appelle. Pour bu ñu leen ko laajee examen, mu ngi tudd mésentère. Voilà, merci beaucoup Bijou Sy. Mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi slash.